Ayca, mu ngi noonu, mercredi 27 mars 2019, 9h27 minutes moom moo jot ci biir studio Awa Mbaye, immeuble Alaaji Iliman Ndour, rue 15 angle Corniche. Seen journal des faits divers Xalaas ñëwaat na tey. Mamadou Moam Ndoye Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la béggee bu baax a baax, di ziar Mohamed Ndiaye, l'homme de Ngabou de la Petite Côte, ñu ngi koy béggee, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu ak di ñu seetaan ci affaire bi nu mu tuddati.
Foofu Instagram la.
Instagram.
Yaa ngi ci page bi.
Ko moom.
Instagram.
Waaw.
Xalaas ko moom.
Waaw, kon Instagram Xalaas. Ñu ngi leen di ziar.
Yaa ngi ci page bi.
Maa ngi am sama xarit bu naan Cheikh Mbacke Ndoye, nekk fële ca Italie, mi ngi may envoyé léegi naan ma maa ngi lay gis ci Xalaas, te Xalaas gi commencé gul, ma jommi ci saa si. Xam nga man moom xaw ma affaire yi.
Dëgg la.
Yow yaa ngi ñuy branché bëgg mu tuddati, soo yokkul yaa ngi wàññi.
Waaw.
Waaw, bi nga ñëwee yokk nga.
Waaw.
Gannaaw yokk nga ci Instagram bi, Ndiaye ñu ngi lay bëggee. Di ziar waa Pire Saño.
Instagram bi. Xalaatu kii la de.
Xalaatu Ndiaye.
Ndiaye ko fi indi de.
Waaw, Ndiaye day.
Man Instagram sama bopp rek laa ci moom dong laa ci nekkaloon de. Ndiaye indil page bi ne nañu ubbil page Xalaas parce que ñi nekk ci àdduna bi tey bëgg a bàyyi xel, parce que tamit boo nee Instagram bi nga ni ñiy wax dañuy déglu ci 94.0, waaye dañuy gis fi nga xam ne moom mooy suñu page Instagram Xalaas off. Donc yéen ñëpp ngeen dem abonné ji te xam ni lépp rek lu ngeen fi dégg mën ngeen ko faa gis foofu. Sama xarit bi, maa ngi lay kontaane, Mohamed.
Maa ngi lay delloo contentement gi. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ndoye Bane, noo def?
Ñu ngi sant bu baax sama waa ji.
Xam nga boo toogee fi naan Ndiaye créé Instagram, waa ngaa bu dégg ko dañ naan sànku na.
Non, yow ñoom kay ñoom waa nga wax xam nañ loolu.
Moo ko créé de, wallaahi.
Ma dugal ci xew yi fi jamono yi.
Moo ubbi page bi de.
Ah.
Wallaahi moo ko ubbi.
Lii yi xaw ma ko, yii xaw ma ko. Non, sénégalais ko laaj. Waaw, dañu ci ñu bëree bëree bëri bëri sax kay.
Jamono fa
Waaw, dañu cee laaj. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane. Nuyu waa Sénégal. Mais Aba, démb dafa am benn affaire bu daw sama yaram. Maa dajeeg ñaari xale yu jigéen yu jóge woon kaso bu Rëbës. Ñoom ñaar ñëpp seen borom kër lañ fa tëye. Kii jëkkër ji def na fa 5 ans. Kii jëkkër ji def na fa 2 ans. Am na keneen koo xam ne bosam def na fa 6 ans. Ñi ay xale yu ndaw. Dañ maa gis rek ne Mouhamed dimbale leen. Ñun bañuñu sax ñu tëj suñuy jëkkër, mais 5 ans, 6 ans, 2 ans ñu def ci kaso bi, kenn jugé wu leen. Xamuñu ci luñ nekk, ñoom xamuñu ci luñ nekk, njaboot gi même chose, teñ di ay xale yu ndaw, ay jigéen de. Dimbale leen ñu ngeen wax ci. Ñu ne ñun bu ñuy déglu RFM ci la ñuy xaw a tàggoog suñuy jafe-jafe àdduna tuuti. Moo tax émission bi da ngeen waroon dem ba midi. Man ne xanaa abaa ngeen bëgg a dàq.
Ndeysaan, waaw, loolu moom.
Mais nañ leen dimbale. Ban ñi ci kaso yi.
Waaw, war nañ cee wax de.
Ñoo defam defuñu loolu, justice a koy leeral. Mais ku ñu jàpp lay war a sool yi tëj la 5 at kenn attewu la. Wala ñu tëj la 6 at kenn attewu la. Am na ñoo xamante ne ji leer na ma ne ñi ngi jeel. La ñu fa def ëpp na loolu. Te ba léegi kenn waxu leen fu ñu féete. Loolu rek dafa doy naqar.
Te am na ñu def ñu
Nit ki def na, jàpp nga ko, am nga mat gu toll ne jàpp ko, amal mat gu toll ne juge ko, boo koy tëj tëj, boo koy bàyyi bàyyi ko.
Wallaay dëgg la.
Dañ leen dimbale waay, sonn nañ torop.
Waaw.
Dëgg la. Dama xam ne kii mu ngi ci lu sensible, kii mu ngi waxtaan di ñaan njekk, di wax ne nañu dimbali ñi nga xam ne ñoom la ñu fa tëj te kenn atteegu leen. Yow yaa ngi naan am na ñoo xam ne ñu ngi def lu ne weng te kenn
Lu ñu weng te ñu ngi fii dox dox seen dox, waaw.
Day ruube. Ban day ruube.
Maa ko wax.
Laa dul nangu.
Am na ñu def ñu weng te nekk fii ci dëkk bi dox seen dox.
En parlant def lu ne weng.
Waaw.
Am na ñu fi doon ñëw ñoo xamante ne ji chaque jour dañu fiy ñëw xalaas ne ñu dafa am benn femme bu tudd Dieynaba Sarr. Bu leen tiriyaande.
Ah, baax na.
Ñii ay millions la leen jël, ñii seeni passeport la jël, ne leen dañuy da leen di yóbbu bitim réew. Dieynaba Sarr moom police jàpp na ko.
Ah.
Waaw, mboolem ñu fi mës a ñëw di wax ne Dieynaba Sarr dëkk Rëbës daf leen a tiriyaande. Am na koo xamante ne ay xari tabaski la ko dóor, opération tabaski. Ñoom ñëpp bu ñu ñëwee fii dinañ leen wax Dieynaba Sarr mi leen escroqué wala mi ñu ne moo leen escroqué, ban police la nekk, ñu dem lijjanti jokkoo ak moom, parce que xamuñu woon fu mu dëkk. Ñii da leen di ñii ne da leen yóbbu bitim réew, ñii nee nañ ay day génne ay financement ci banque yi. Ñii nee nañu daf leen di, c'est-à-dire dafa dóor a dóor a dóor ba xolam sedd. Léegi nag information bi ñu am mooy police teg na ko loxo.
Mooy
Ban police la nekk? Bu gaa yi ñëwee fii dinañ leen wax, mais mënuñu wax ci rajo ban police la nekk, damay ragal ñu songandoo police.
C'est que kaso yi sax dafa fees.
Mooy mujjantalu kii def lu bon.
Léegi da ngay xool Ñaata nit Ñaata nit la dóor?
Kii def lu bon moom fi muy mujjee saa su ne. Ci loxoy yoon.
Ñu jox ko, ñu jox ñooñu liif, ñu tiim ko, ñu woo ñi mu dóor ñëpp, ku ne ñu ne ko mosal ko juróomi kii.
Mais Ban, pourquoi mais Ban, yow Ban, yow Ban, yow pourquoi su communication yëpp yow violence la?
Parce que kaso yi dafa fees, kaso yi dafa fees quoi.
Ah yow, mais yaa ngi may accusé.
Non mais lan moo tax ay ñu koy dóor? Pour lan? Pour lan ñu koy dóor?
Mais parce que dafa dóore.
Mais yoon jàpp ko, ñu war ko teg ay daan.
Waaye non, loolu day après fii ak quelque temps nga gis ko mu génn ci mbedd mi dox.
C'est vrai, loolu ko ci am.
Voilà, day
Nit day def ne weng dem fekk avocat bu naa féq mu jël ko.
Mais Ndiaye
Avocat bi toog di plaider loo xam ne da koy leer na bu doon moom lañ ko def du ko plaider.
Mais Ndiaye, tout sauf dóor.
Non, dóor moom dóor.
Waaw, toog fi naan ay ñu jàpp ko.
Dañ ko war a caw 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 yi saf sap. Dégg ah na ngeen gis ngeen li muy def de.
Oui ma.
Waaw, mais Ndiaye.
Ban?
Machine bi ñu doon wax day defare ndox te nekkoon Cambérène, ndox mañ doon wax ndoxu poto poto yi la xaw ma ndoxu kii wanag yi.
Machine Bill Gates.
Waaw, mati machine boobu moo waxoon ni lan la gars yi wax du dëgg. Machine boobu laa xam fu mu mujjee, ndox mi ñuy jaay pare na wala parewul?
Ah, gileem nag bu tëwee naar jommali pël. Ah, ndekam yaa fi indi machine bi.
Saraxule yaa ngay jooy.
Ndax gileem bu tëwee naar jommal pël.
Déedéet, dafa am ñu
Saraxule yaa ngi jooy ma ni.
Ya yow yaa fi indi machine bi.
Déedéet, dafa am Waaw.
Dox ci ndox mi. Dem ba fañ koy defaree.
Waaw.
Yow kay fa nga ko bàyyi woon fa la machine ba nekk. Yow kay bu ñu ko laaj. Jugaatal toppaat dëkk bi, demaat fa nga gisoon machine ba.
Waaw.
Nga lijjanti fu machine ba toll.
Voilà, ña waxoon machine ba.
Waaw.
Te ni woon machine boobu day defar ay mbuusu ndox yoo xam ne ay ndoxu toilette la.
Waaw.
Ñooñu laa bëgg a xam ñoom nu mujjee ak machine ba.
Dinaa lañ jox seen numéro. Waa ji, xam nga lu ko dal?
Xibaar daal day wér rek.
Benn doomu Sénégal la bu nekk bitim réew di daan dooleem di jaay. Li baan di wax ci Facebook ak réseaux sociaux yi rek, lu mu defar dana ko yàq. Waa ji nee na am kenn ku ko demandé ami, mu ajouté ko, exposé ko marchandise am. Waa ji woo ko appel vidéo, fexe ba am kanamu waa ji, jël kanamu waa ji monté ko ak beneen image yu beneen waaye bu def taatu nen, jël image yi ne ko boo ma joxul xaalis dama koy siiwal, envoyé ko Sénégal ne image yi yaa ko yónnee sama jabar. Te waa ji ma nga bitim réew, yor fa jabaram, yor fay doomam, di jënd ak jaay.
Waaw, gëm boppam sax.
Mi ngi ko defee ci benn logiciel boo xamante ne bi ñu defee suñuy gëstu wax nañu ban logiciel moo koy def. Mais bala ñuy sori, auditeurs yaa ngi xaar. Je pense Bandicam la tudd logiciel bi.
Waaw, Bandicam.
Bandicam la tudd, moom moo koy def.
Bandi la.
Bandicam moom moo koy def. Xoolal, xoolal, lom ma nga ci Instagram ba, fexeel ba bul génnee sama numéro ci Instagram.
Lom de ku moytu.
Téléphone bi ngeen gis Instagram bi moomuñu ko, man benn 33 10 laa yor. Wuy ma, déglul waa ji.
Ma nekk bitim réew fii di fi daan sama doole, nekk fi ak sama njaboot, nekk fi ak sama soxna, di jaay ay bagages. Ma toog fi daal jamono jee weesu ci Facebook bi ma ci doon wane samay yëngoog yëpp. Facebook bi daal ma yee jekki am ku ma fi demandé ami. Xamatuma nag ban jamono la ma demandé woon ami, mais dafa nekk sama xarit, sama ami Facebook. Ma accepté ko. Man daal maa toog ba fan yee passé daal, mu dimanche bi bay passé, war na juste une semaine, ay 15 heures boobu maa ngi ci salle bi jaaxaan noonu di seetaan information, sama doom yi nekk à côté di seetaan télé. Bi ma wooyee appel vidéo, ma décroché. Bi ma décroché, allo allo, mais écran mu ngi ñuul kooku, moom waxul. Allo allo allo, moom waxul. Ma coupé. Bi ma coupé téléphone bi, ñu dawaat ay beneen presque 3 minutes, mu rappelé waat ma même appel vidéo. Ma décroché, allo allo, nanguwul a wuyu. Ma coupé téléphone bi. Ndekete bi ma woonoon appel caméra bi ba ma décroché, capturé na sama kanam, capturé sama voix, daal di jël sama cër, sama genn wàll cër, am nu mu ko xaajee, monté ma beneen genn wàll, daal di am daal nu mu ko defaree ci internet bi ba nga xamante ne si boo ma gisee da nga naan kii waa ji la. Mu am nu mu ci defee noo xamante ni dama mel ni damaa toog génne samay cër di ko wane. Moom mu pare ci loolu, après ay 10 minutes la ma envoyé message ni ma dama am vidéo bu ma lay jaay. Bi ma ne dama am vidéo bu ma lay jaay, ma ni ko vidéo boo may jaay maanaam pour mu envoyé ma vidéo bi, ñi ma vidéo bi boo ma joxul xaalis dinaa ko balancer ci internet bi. Ma xool, ma ni mais kii day fo wala lu muy wax nii? Ma ne ko jox xaalis pour lan? Mu ne ma danga may jox xaalis, danga may jox 500 euros, xaw ma mu tudd tama 300 euros. Ma ne ko sa waay, mun ma ne ko xoolal, dugalal. Mu ngi làkk tubaab nag quoi. Bi ma ko nee dugalal, parce que amoo dara lu ma la jox, parce que xalaat naa, xam naa ne lii du man, amul lu may jox kenn, parce que saa yi damay daan doole quoi, di liggéey di ñàkk, donc xaalis li yombewul noonu. Bi ma ko waxee loolu, waa ji jël sama ami Facebook yi, demandé leen ami, ñoom ñëpp mu yónnee leen vidéo bi. Waaw, donc ni leen daal taxaw daal, xam nga, commencé yàq sama image quoi, di ma woo, di ma menacé côté bu nekk. Mujj gi mooy woo naa moon nañ waxtaan. Donc nag man naruma woon a sax dugg ci ay leeral, damaa noonu a bàyyi noonu rek ak lépp su loxo suñu borom. Mais samay mbokk ak samay grand frère ñoo ni ma dini tuuma waa du dara, mais da nga koy def ndax da ngaa yor njaboot.
Da nga yor ay doom, ñu ngi màgg, donc te fii Sénégal lañ nekk. Léegi nag da ngay jéem a dindi tuuma nga wax. Mais man li ma wér ba wér mooy man moom mën naa teg kaamil wax ni foofu Sénégal googu, parce que waa ji tamit daf cee bindaale comme quoi que ni benn sama jabar la ko doon yónnee. Mën naa teg kaamil ba pare toog di xaar nag, wax tamit ni Sénégal googu ba xam kenn dina ñëw taxaw daal ni mos nañ koo dégg muy lijjanti jabaru jàmbur wala dara. Man awma jafe-jafe soxna, awma jafe-jafe jigéen. Waaw, loolu moom maa ngi koy sant suñu borom. Nangu naa liggéey, góor Yàlla laa. Waaw, te xam naa it tamit saa yi man ñaaw ma quoi, ñaaw goo xamante ni damay toog ci ay écran di ci jéem a am lu may kontaan. Feebaruma nag, dara jotuma. Ak góor Yàlla laa, Baay Faal laa, xawma lu dul jaayante, ñaq daan sama doole, ku ma mën a dimbali ma dimbali la. Waaw, loolu daal moo taxoon ma ni xaaral ma leeral, ñu xool daal. Waaw, donc daal xaw a wàññi daaw. Waaw, daal di wax daal, wax daal, wax daal. Après suñu borom moom li ci des mu motale ko quoi. Naqari na ma nag ba ci kanam suñu borom, parce que bu ma toogee 2 fan daal di dëgërlu, mais damay xalaataat am lu ma naqari nag quoi. Mais nag àdduna moom ak naqar ñoo ànd quoi. Mais noonu daal man woon dama koy wax daal leeral, te dégg naa vidéo bi ñu ngi koy jël di ko partagé, mais nag loolu Yàlla neen la quoi.
Mais moom lii sénégalais moo ko def wala ab ñàkk?
Ab nee na ab ñag la. En fait ñag bu ñu ko waxee, xëy na am na ñu naan sax baat bi dafa xaw a doy waar. Maanaam daal ki ko def du sénégalais. Nag ñu ñuy wooyee ñag moom. Voilà, ñëpp xam nañ leen quoi. Loolu nag mooy problème am. Léegi nag gis nga yii nii, comme moom teel naa wax, bu ko vidéo bi moom moo jiitu vidéo bi Sénégal. Tey bu vidéo bi ñëwee, effet bi mu waroon a def ci mbokk yeeg kii du ko def, parce que xam nañu ne lu ñu inventé la. Am na benn jour benn waay bu ma indil loo xamante ne ji dafa jël discussion jàmbur. Comme yéen ak ban nii ngeen di envoyé ay message WhatsApp di discuter. Message nii, mais ku ngeen di maam ngeen di dil daal. Mu jël loolu, def ko comme ci sama ci numéro téléphone l'homme la jóge. Maanaam l'homme mooy wax, ban di tontu, l'homme di wax, ban di tontu. Te yéen ñaar dafa jël discussion jàmbur porté, c'est-à-dire logiciel yi, affaire technologie yi, lu ne lañ ciy def. Moo tax bu benn bu kenn kenn di accuser kenn ndax mbiri technologie. Dégg naa ñuy wax ñu ne am na benn kilifa ci, je pense, université bu Thiès boo xamante ne ji dañ ko relever ci ay fonctions parce que dafa am ay message pornographique yu mu yónnee ay collègues am. Bu fekkente ne jëlee nañ ko ci, relever nañ ko ci fonction am, xaw ma ci lu bari, ah, xaw ma ndax def nañ enquête am déet, mais gis nga melu jàmbur bu ñu piraté rek, mën nañ ci tukkal àdduna. Bala ñu koy sanctionné wala ñu koy indexé wala ñu koy jeter en pâture comme ni ñu koy wax, nañu mener enquête bi ci war ba xam ndax, parce que dégg naa ci journaux tey, liir naa mu ne moom yónneewul kenn, au contraire dañ ko yónnee sax ay message. Te ñi jot message pornographique yi ci melam, c'est-à-dire c'est comme si moom moo leen ko yónnee. Lépp mën na cee nekk, gars yi dañuy mën a yàq.
Réseaux sociaux yi moom, lu ci Youssou Ndour waaye nag am na lu des. C'est que li ci nekk dafa garaaw.
Non, dañu am jot jot jot. Nit ñi am nit ñoo xam ne vraiment am nañ jot nag, dañoo am jot. Li naan Papa Ndiaye coppe naan ko amuk jot ñëpp lay jot te kenn nga dul jot. Gars yi dañoo am jot. Torop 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 torop. Mais nag Yàllaa ngi fi, borom bët bu rëy baa ngi fi. Et puis waa ji ni muy waxee nii, ni muy waxee librement, xam nga ni.
Boo déggee mu wax.
Waaw, nga xam ni voilà.
Du nit sax ko am jot kii.
Voilà, nit ko loo def ak loo deful. En parlant de ay kii nii, statut yi nii, lan moo tax soo toogee bind ci dara, maanaam nga bind benn poème wala nga bind benn phrase nii, par exemple nga ni nga bindoon tey jii di dund ci sàq mi, te saa boo xëyee yaa ngi ñaan sàq mi doonuk daay. Ëllëg nit ñi jàng ci loolu nga bind noonu, jàng ci dara, mais dañ naan la waaw, koy defanteel, koy xulool, mais affaire yu soof yooyu ma lan mais ah.
Te yow
Nit ñi ëllëg waaw, te yow da nga ciy jublu rek pour wax ci rek, pour li nga wax nii ñi yor sa statut mën cee jàng, sensibiliser. Waaye daal koy defanteel, ay baal xuloo, baal gaar waale, fekk yow jubluwoo ci loolu. Ñoom ñi lay wax loolu, ñoom ñoo xalaat loolu.
Baan wax nga dëgg, gis nga parfois dafa am ay proverbe yoo xam ni ci image lañ koy def. Dafay parfois nga yeewu nga gis proverbe bi par même sax Mu rafet rek nga jël publier ko, mais peut-être ni nga wax nii dëggal te ñëpp a koy dund.
mu neex la rek.
Yenn saa yi ñu ne la ah waaye yow de da ngaa war a sant Yàlla ndax réew mi ni ñëpp di la bëgg, loolu mënul nekk, man kenn bañu ma. Mais da ngay bind sa bi dafa am ñoo xam ne moom Daa am ñoo xam ne moom loolu la, waaye tamit àdduna ak looloo ànd.
ku la bañ sax c'est son problème.
Donc bu ko defee Ndiaye, Fu ñu jëm?
Oui. Fi ñu jëm mooy tey journaliste yi. Ndiaye, xamoon ngeen naa la sànni xeer. Kii dafa am benn journaliste bu tuddoon Mohamed Touré ay jamono vers les années 88 89, mi ngi woon BBC. Xanaa BBC mi ngi woon fii.
Léegi nag am soxna su mu amaloon doom. Bi ñu amee doom, soxna si daawul nàmpal xale bi ndax xale la woon. Moo xam ne nag daal di jël xale bi ni yaay ji: dama bëgg ngeen abal ma ko pour un mois, mu yóbbu ko Guinée ci papaam, ci ceeb sama ci ay mbokkam daal. Après ñu indiwaat ko xale bi ci à l'âge de 6 mois. Ba mu ko yóbboo ci la gëj a ñëw. Li ci gën a garaaw mooy journaliste bi, bi mu demee dafa takk jabar, mais après dafa feebar gaañu fa. Femme bii wax nii nag mooy seet doomam bi nga xam ne moom la am ak journaliste boobu.
Ñu déglu ko.
Waaw.
Ayca.
Sama problème mooy dama amoon doom ak benn góor bu tudd Mohamed Touré. Mu ngi nekkoon journaliste Africa numéro 1 bi nekk wet Saint-Michel. Am naa ak moom benn doom, mu ngi tudd Nazir Barnes Touré. C'était en 88, 89. Bi mu demee egg foofu, ndekete dañ ko mayoon foofu jabar, mu toog foofu. Yàggul mu gaañu. Jabar bi mu amoon dafa mujjee dem sëyaat feneen. Te dégg naa jabar gi almaam yàlla dëkkoon Guinée Conakry. Mu ngi tudd Marie Keita. Sama doom mu ngi tudd Nazir Barnez. Dafa newoon dafay dem pour un mois. Toog naa lu mot 2, 3 weer dégguma ay nouvelle am. Après ma laajte benn mbokkam bu nekkoon foofu, mu ngi tudd Mbalia. Mu ngi nekkoon marché Sandaga. Ma laajte ko, mu ne ma: ah, Mohamed de am na ku mu nekkaloon de, jigéen bi mu nekkaloon dañoo sëy. 2 mois après ma demaat, ma laajte, ñu ne ma dafa gaañu. Ndekete bi ma nee dafa sëy boobu fekk na mu ngi woon hôpital, mënul woon dellu si Dakar. Mu toog hôpital lu mot 3 weer, mu gaañu. Bi mu gaañuwee déggatuma ay nouvelle am. Wut naa ba sonn, ma sëy man. Après ma dem Grèce. Bi ma demee Grèce, ma woote ci ancien numéro buñ ma joxoon pour ma woote Guinée. Mënuma woon fexe ba jot ko parce que si salon de coiffure la jaba femme bi dafa tëj salon de coiffure bi. Ma laajte sama rakk, mu am benn Guinéen buy jaay sandwich foofu sama wetu kër, wet Saint-Paul ci suuf. Ma laajte ko, mu ne ñoom ñoo ma wax ni jabar gi dafa ku mu sëyaloon dafa toxu.
Bon, moom mais naka lañ mën a yóbboo xale bu am 6 mois boo xam ne feragul? Xale bu am 6 mois feragul de. Bi mu ko jëlee ci yow, fan la ko yóbbu? Dafa.
Xale bi, bi mu amee 6 mois, fekk boobu man aw ma woon, aw ma, comment on dit, du lait. Léegi biberon lañ ko doon nampale. Ma boobu maa ngi am 19 ans bi mu ko jëlee. Fekk maa ngi woon ci ay sœurs yi. Bi ma wasine ba pare, moi sama yaay daf ma bindal pour may dem di jàng ci sœurs yi Bambey. Léegi mu ne puisque c'est comme ça, moom occasion la, comme que xale bi dafa doon nampa ak biberon, mu noonu na daf koy jël comme ça mu dem mu xam mbokkam yi, après mu dellu si. Sama yaay tamit d'accord ci, mu ne comme que dafa bëggoon dem pour xam mbokkam yi, dina dellu si waat, y a pas de souci, amul problème, naa ko bàyyi mu dem. Mais xaw moon ni bu demee dina am li mu am noonu. Léegi fu mu ne ni sama yaakaar bi yépp ci yow la nekk pour ndax nga mun ma dimbale, ndax ma mun ko gis au moins, ma mun a wax ak moom. Bu fekkee baalu la, ma baalu ko. Parce que bi mu ko jëlee ci man boobu tamit maa ngi am 19 ans. Sama yaay moo doon décider. Munoon naa ci jël samay décision bopp, mais daf ko jël mu yóbbu ko Guinée Conakry parce que foofu la jóge. Moom mbokkam yi yëpp foofu la ñu nekkoon, te moom rek moo nekkoon doom bu góor. Mais man waxuma woon ni dafay dem dëkki, dafa ne dafay dem rek pour un mois, après mu dellu si waat.
Sa doom bi ban tur la tuddoon ak papaam nu mu tudd?
Papaam mu ngi tudd Mohamed Touré. Xale bi mu ngi tudd, sama doom maanaam, mu ngi tudd Nazir Barnez Touré. Mais am na benn mbokkam bu tudd Mbalia Silla, mu ngi dëkkoon marché Sandaga, mooy fi wet fi jàkk bi nekkoon, fi jàkk bi nekk marché Sandaga. Man moom laa xam comme mbokkam. Ku jigéen ki yor xale bi laa xam tuuru papa. Ku jigéen ki yor xale bi laa xam turam. Mu ngi tudd Marie Keita. Jëkkëram mu ngi tudd Famara Konté.
Ndiaye.
Oui.
Dégg nga xale boobu daal. Mi ngi noonu waaw. Mi ngi noonu.
Léegi moom femme bi moo jur xale bi. Femme bi dafa mel ne nekkul fii de, bitim réew la nekk.
Bitim réew la nekk jamono ji, mais day ñëw Sénégal ak dem.
Léegi xale bi muy am 6 mois la ko gëj a gis.
La ko gëj a gis.
Loolu 89 la woon, 1989.
Waaw.
Ba léegi.
Waaw, ba léegi nii.
Yéeme na lool lool lool.
Mais gis ko dina yomb du moment où xale bi kenn ki kenn changé wul tur ba.
Waaw.
Xëy na mi ngi Guinée ak yooyu.
Mi ngi Guinée peut-être sax, soo demee sax mi ngi Sénégal gi.
Mais Afrique moom benn village la, c'est-à-dire réer fii xëy na dana metti, mais du kii quoi, feeñ fi dana metti mais du jafe. Du kii, du lu munul nekk quoi.
Xale bi am na 30 ans de ah.
Am na 30 ans kay. Oui ma.
Waaw.
Dream Skin, gamme de produits Uniparco la. Yi leen di remercier bu baax.
Loolu dëgg la.
Waa kër Serigne Touba Fall et frères, sponsor ci xalaas, borom de luxe yi, parfum de chambre yi ak cuuraay yi.
Looloo am.
Huile ñaani également, di diwlin boo xamante ne ji Sonacos moom moo ko fi indi.
Dëgg la.
Waa Saints, marque de référence yi def ay lu doy waar ci ay produits électroniques ak électroménager. Waa Bisco également, muy biscuit original bi nga xam ne moom la waa Sénégal jël jamono ji ndax baax gu mu baax ak neex gu mu neex. Également Economax mi ci lamp yi nga xamante ne ji dafay yaxanal sa courant. Facture courant bu daan doon 10 000, tey boo utiliser Economax, xamale yaa ngay fay léegi 3000 wala 2500. Non, ñooñu nañ ko xete, dañ ko essayé. Gërëm également waa Infinix yi nga xamante ne dañu indi Infinix Hot 7 ba pare, jamono ji ñu nekk ci promotion marché Colobane. Boo fa demee, Infinix Hot 7 bi dañ la koy jaay ci njëg bu yomb ba noppi tegal la ci ay cadeau.
Waaw, loolu.
Ay partenaires lañu ci xalaas ban.
Démb Ndiaye, diggoon nga xale bu yooyu nga xam ne ñu nga Inde ak Bangladesh ak xaw ma ban dëkk. Waa ji leen fa yóbbu da leen doon wax ni leen moom agent jour la, moo tudd Baye Matar Pen. Waxtaan ak moom, xam naa ni Baye Matar Pen, xam naa ni dinañ daje ci suuf léegi parce que il paraît démb ñëw na fi. Mais ña booy nga xam ne dañ faa nekk tumuranke, def fa 3 at te kenn mun leen a jëli ba léegi nii. Yaay ji mooy wax nii, déglul yaay ji.
Man la yaayu Ousseynou. Ma ne pen Baye Matar Pen la xaw ma Baye Matar, ma ne ku mën a waa ju mën a. Ma ne lépp lu ma waxoon bi ma koy jox sama doom, ma ne ko gisuma ci dara. Ma ne ko Ousseynou papaam dafa wàññeeku, ma ne ko mu ñàkk doole, ma ne ko wante Yàlla xiir ko mu nekk ci football bi. Baye Matar moo ñëw ba fii ba sama kër, laaj ma lim ma laaj, ma yëkkati ko jox ko. Aw ma ko woon, Yàlla xam. Baye Matar ci boppam moom xam na ni ma taqalee somu Ousseynou ba jox ko. Te it lim ma gëmloo, ku ñu ko gëmloo nga yóbbu sa doom. Ci Ousseynou xamaloon na ma ne mère Ousseynou bu demee 1 500 000 bu ko fa amee par mois, mu ne ma loolu jëriñu ko dara, 500 000 yi sax Ousseynou mënu ko faa lekk. Wax yooyu mu wax, ma yaakaaroon ne nag gor la rek moo taxoon ma dem ceeg moom. Ndax même bi ñu dugalee visa Ousseynou, mi ngi may xamal carrément: mère, est-ce que Ousseynou bu visa am génne, est-ce que di nga ko mën a fayal? Dencu ma ko de, damaa góorgóorlu rek pour def ko. Kon suñ demee ba yegg si fii mu bëgg fenal sama doom, nga xam ne kon moom fenkat la. Yàgg nañ ma wax kii yóbbu ko ci yoon. Ma tar takk woote fi téléphone, ndaxte fekk na xam na ne Ousseynou mere na ko rek. Mu daal di ne ma: ah yaayu Ousseynou, ah man Ousseynou laa doon woo ni fi mu nekk ni fi ñu demoon Inde, fi mu nekk ni dañoo soxla Ousseynou. Xam naa ne comme que dégganteewtuñu, dafa doon natt sama xel mi ba xam bu duggee lan la ciy fekk. Man lu ma nit def rek dina ma ko def, parce que man maa nekk nit koo xam ne lu ma nit def rek ma tis ko sunu borom. Mere naa ko de. Pourtant mënoon naa dem ci police yi plainte ko, plainte mu. Pourtant yaayam mi ngi fii nii Ouest Foire fii. Man demoon naa ba seen kër bés ma yóbbu xaalis, man maa fa dem ci sama tànk, ma dem ba seen kër yóbbu fa xaalis. Pourtant mënoon naa dem ci yaayam, dewuma ci yaayam. Defu ko, defu ko, defu ko. Moom mu nekk Népal, mu jékki-jékki Yàlla dimbale ko benn bés. Pourtant nee na yëre entraînement am rek la sol ko daw ne ci rux Inde dugg fa. Pourtant bi mu duggee Inde jokkoon naag Baye Matar. Bi ma jokkoo ak moom, ma xamal ko ne Ousseynou nga fa. Mu topp ma ne mère Ousseynou na ma woo. Pourtant ma ko waxee Ousseynou, Ousseynou dafa ne buy dee sax dafa lekk suuf du ko woo. Ba Baye Matar woo ma ne ma en tout cas Ousseynou na ma woo. Waaw, man dama ko booleeg sama benn waay boo xamante ne su ko woowee kooku dina ko jëli fi mu nekk indi ko fii ci man. Fenn kese bi ma ko waxee, mu ne ma mère, man daal am naa ko ma gis daf may yóbbu Bangladesh. Su ma fa yóbboo, am na sama benn xarit bu ma fa xam day basket, nee na bu ma ñëwee Bangladesh mu daggal ma billet ma ñibbisi. Wante pourtant bi ma ko waxee Baye Matar daf maa xamal ne ma mère comme ko demee ne noonu, kon mardi ma jox ko 60 000. Pourtant dañoo toog ba dégg ne boobu takk na fi jabar, dañoo dégg ba toog ba dégg na ñëw na fii. Pourtant bi am ku ko gis Dakar da ko xamul ne mu ngi fan Il Saalum, dafa dem il demee ak jabalam ci koo xamante ne nga tay la xale ci dëkk lu mot 2 ans nga tay la ko fa ba ko fa. Man demoon naa ba jël sama kayitu kër di ko tayle pour sama doom ñibbisi rek. Ñu tënk way wax ji lu gën a gàtt daal, man képp koo xamante ne yaa ma gën a bëgg a wax, gën maa mën a wax, su ma waxee nga wër ma ndomba toog ci sama kaw ne ci déjj toog, dama lay ragal. Man daal Baye Matar boo bëggee dégg dëgg dama koo ragal te ba ko ki ci kaw nag rek baalu ma ko de, dama ko bàyyee goot. Ma ne Baye Matar lu may wax si moom du doy. Baye Matar pen la tudd.
Ma ne moom 1,8 million la ñu laajoon. Dañ ko kaa fay ba mu mot. Dañ ko kaa fay ba mu mot sëkk, ba mu mot sëkk dañ ko kaa fay. Bu mu leen fa yóbboo, lim ma waxoon yépp defu ci dara, defu ci dara. Yóbbu na xale bi, tey leen ne ko fa yàgg na, amul ñëwul. Moom ñëw na fi ñaata yoon, moom jóge na ñaata yoon Inde di ñëw fii, jóge na ñaata yoon Népal di ñëw fii, te ba tey gisante wuñu, man tegante wuñu ay gëdd. Nekk na nit koo xam ne nag am na làmmiñ, mën na wax. Man nag ma néew ma wax, wóor na wóor Yàlla, bu ñëwaan toog sama kër gi di wax, damay doyal sëkk sëkk. Dalay wax a wax a wax a wax a wax ba wër la, dalay wër ndomb complètement. Toppoon ne ko.
Ndiaye.
Na benn maire bu doon way dama koy dagg ak doo ko dagg.
Waaw.
Comme moo jur Ablaye Diop.
Ablaye Diop a ko dagg.
Lu ko neex lay dagg.
Moo ko dagg de, xam nga.
Fu ko neex la koy dagg.
C'est que femme bi dafa wax, dafa xas ci fin bi. Mu ni su fekkee sama doom ji des fële, su fekkee liggéeyal naa baayam, su fekkee musuma mooy baayam, sama doom ji dina dugg siwaat fii ci kër gi. Wax boobu daf maa neex lool, moom moo taxoon ma bëggoon mu jeex.